Ci ngoon ba léegi, photo Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo gën a fës ci réseaux sociaux yi, ak lenn ci ay bàmmeel yoo xam ne wala ab bàmmeel bu ñu sulli fële ci Tiwaawan, benn ci ay këram. Ndax ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la? Bu dee ci këram la, gan ci ay këram la. Dañ ciy ànd ak maam Cheikh Tidiane Diop Al Maktoum, mu indi ci ay leeral nan la yëfi demee, kan lañ fa suul, lan la woon ci sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, lan la doonoon ci maam Cheikh, ban liggéey la liggéeyal mag ñi. Ñu doog a ñëw ci nan lañu def ba denc waajooju foofule. Ay leeral ak maam Cheikh Tidiane Diop Al Maktoum.
Mbokk yi, ñi ngi nii taxaw tey fii ci Tiwaawoon, nekk fii ci kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Yàlla dafa dogal ñu xëy jógee Dakar, jaar Mboro ci ay tournée yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ngir waajal le 10 juin di anniversaire u Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye nag bi ñu ñëwee ba ci yoon la ñu jot ay information ci dégg ne góor gu tedd, góor gu sell gi nga xamante ni moom la ñu dencoon fii ci bésu Korité, mu génn àdduna, muy sunu baay, sunu maamu daara, Baay Katim Touré. Yal na Yàlla yokk leeram. Li ñu ci déggoon nag mooy ñu ne Baay Katim dañu ko sullee fi nga xamante ni fi lañ ko dencoon. Loolee nag mu doon lu yéeme, nekk lu doy waar. Xëy na sax am na ay vidéo boo xamante ni mu ngi doon circuler, ñu doon gis ay ñoo xamante ni duggoon nañu di wax ne kii fi ñu ko denc, kii fi ñu ko denc. Ba tey démb ci guddi ñu wax ne mujj nañ fi ñëw bay génne fi nga xamante ne fa lañ ko dencoon. Wax bu ko defee nag, information yi nga xamante ni presse bi ñu ngi ko ciy joxe, di wax ne dafa am ku rek benn néew boo xamante ni dañ ko denc kër Serigne Moustapha, kenn xamu ko, ak façon bi nga xamante ni moom la ñuy joxe information yi. Mu mel ni ki nga xamante ni moom lañ fi denc muy Baye Katim Touré, ku xam xam ne Baye Katim Touré dafa liggéeyal Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba Serigne Babacar Sy gërëm ko. Ñu bari bu ñuy wax Serigne Babacar, da ngay dégg ñu ne dégg naa ñu ne Serigne Babacar nangam, mais Baye Katim da ngay dégg mu naan la làmmiñu Serigne Babacar sama nopp, di la wax ci Serigne Babacar loo xamante ni moo ko dund ak Serigne Babacar, tarbiya Serigne Babacar ba Serigne Babacar Sy gërëm ko, tarbiya maam Cheikh ba maam Cheikh gërëm ko. Mu nekk ci keppaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum di fi def tarbiyam ba xëy Yàlla jël ko mu fekki mag ña. Tey ñu denc ko fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, nga xamante ni bërëb la boo xamante ni 2012 conférence bi fi kilifa gi defoon, dégg ngeen mu ne fii ñi ngi ma ko jox 1982. Tey nag fi ñu ko denc, ñu yëkkati ko fii nga xamante ni mooy kër sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu wax ne kon ki nga xam ne moom lañ dencoon fii muy Baye Katim Touré, nitu Yàlla la bu kenn laam-laameewul, ndax liggéey na ci ëttu Cheikh Al Khalifa, liggéey ci ëttu Maam Cheikh, liggéey ci ëttu Seydi El Hadji Malick, liggéey ci ëttu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mag ñi gërëm ko, ba tey mu xëy fekki mag ña. Bésu Korité bi ñu jullee Yoof ba noppi la ñu ko indi fii denc ko, ñëpp ak mbooloo bi nga xamante ni ñoo ko teewee. Damay wax ne nag ki nga xamante ni moom la ñu fi yëkkatee muy Baye Katim, bari na ku sant si li mu am ci ëttu Seydi El Hadji Malick amuloo ko, ndax Baye Katim liggéey na ba mag ñi gërëm ko. Tey ñu yëkkatee ko fii. Ginnaaw loolu nag, biñ tollee Mboro, ñu dégg ñuy wax ne ah, delloo siwaat nañ ko, julleewaat nañ ko, denc ko. Ñu ne ñun nag loolu kese du ñu doy, fokk ñu ñëw ba fii ci Tiwaawoon, ñu yegg si fii, xool, vérifier ndax li ñuy wax dëgg la wala déet. Waaye bi ñu yegsee nag, laajte ndax li ñuy wax dëgg la wala déet, est-ce que Baye Katim delloo siwaat nañ ko fi ñu ko jëlee woonam déet? Ñu ne ñu ba tey jii Baye Katim kenn indeegu ko, ba tey jii delloo seeguñ ko. Yàllaa ngi dogal tàkkusaan, laataa tàkkusaan yegsi nañu fii ci Tiwaawoon. Ba waxtu wii ngeen gis ñu taxaw fii, nga xam ngeen ne lëndëm na lool. Ñu ngi fii ba tey taxaw, ba tey jii gisaguñu ki nga xamante ni moom lañ fi yëkkatee woon, muy nitu Yàlla bu tedd bu sell boobu di Baye Katim Touré. Mu mel ni nag biñ koy denc bés boobu, àdduna yëpp teew, mbooloo mi fu ne ñu jullee ko. Ki nga xamante ni moo ko jullee ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha muy imam Samba Diop, ci teewaayu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, Mame Babacar ak mboolem kilifa yi nga xamante ni àndoon nañu ñëw gunge góor gu tedd goog di Baye Katim Touré. Kon nag li nga xamante ni moom la ci média bi di wax, di joxe information bi, te ñu baree baree bari xamuñu lu xew, dañuy foog ne rek dafa am lu xew loo xamante ni lu jaaduwul la wala yu mel noonu. Da ngay dégg sax ñu ne dafa am benn néew bu ñu xamul, moom lañ jël denc ko kër Serigne Moustapha, ñëw nañ ba suliku yóbbu ko ndax defuñ lu jaadu. Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi. Serigne Moustapha du def mukk lu nit di dindi. Lu mu def rek xaqiqa la. Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum dafa tolloog nag cër la ko Yàlla jox. Cër bi ko Yàlla jox nag, boo bëggee sa xol féex, da nga koy nangul cër bi ko Yàlla jox.
Baye Katim Touré njabootam la. Nee naa la Baye Katim liggéey na ci ëttu Seydil Hadji Malick, am na ci ëttu Seydil Hadji Malick loo xam ne bari na ku sant si te amuloo ko ci ëttu Seydil Hadji Malick ci alayhi ridal Malick. Kon nag yal na Yàlla leeral bàmmeelam, yal na Yàlla yéegee ko ca barzaqu mag ñi, loolu la ñu koy ñaanal. Waaye daal li wér te wóor mooy ñi ngi dégg ñuy wax ne delloosi nañ ko fii ci bërëb bi nga xamante ni fi lañ ko dencoon. Waaye ba tey jii fii ñu taxaw ci waxtu yi ci guddi gi, ba tey jii Baye Katim delloo seeguñ ko. Loolu daal moo doon information bi nga xamante ni bëggoon nañ ko jàll ñu xam ko. Waaye itam mbokk yi nga xamante ni ñi ngi jàllale information di wax ne rek dafa am benn néew bu ñu suul biir kër Serigne Moustapha, kenn xamul kañ kan la, kenn xamul kañ lañ ko fa suul. Donc yooyu la ñu bëggoon mbokk yi gën a bàyyiwaat xel, kenn ku ci nekk jëlee fi nga jëlee, te information itam boo ko déggee war ngaa leerlu ba xam lan la. Bu ko defee rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, mais ñun biñ ñëwee fii xam nañ ci lu bare bari, xam nañ ñu bare bari li ñuy bind ak li ñuy wax ay fen yi neen la. Te nag nit booy bind wala ngay wax war nga xam li ngay bind lan la, war nga xam li ngay wax lan la. Kon nag bu ko defee seen mbokk loon maam Cheikh Ahmada Tijani Diop ñëwoon fii ci Tivaouane ngir xam li nga xamante ni moo am fii exactement. Kon nag loolu la woon. May del di waxaat presse bi nañu gën a ragal Yàlla, gën a bàyyiwaat xel li ñuy bind. Gis nga lu nit bind fii, lu nit wax fii te du dëgg, bés ngi ñëw di nga ko régler ci sa digganteeg sa borom. Lu mat a bàyyi xel la. Baye Katim Touré nit Yàlla la. Baye Katim Touré du n'importe qui. Baye Katim Touré li mu orienté ci ay nit, Baye Katim Touré li mu jàngal ci ay nit, Baye Katim Touré li ko Serigne Babacar Sy jaraloon, Baye Katim li ko Mame Cheikh jaraloon, Baye Katim li ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jaraloon, looloo tax mu nekk ci tarbiyam ba xëy dem, boolewutoon lenn ki wax. Moo tax Baye Katim ngeen gis ko programme ngay nga koy gis, bu jeexee delluwaat na ci ruqam fa tabarakallahu macha allah. Kon nag ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di ñaanal tawfiq, ñi ngi wax kenn ku ci nekk rek la ngay jël, jëlal fa nga xamante ni fu leer ngay jëlee, nga xamante ni doo ci am benn yeddaange. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, lu ci jub ngir Yàlla ak barke kilifa la, lu ci dëng ci man la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information, lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo biy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.